Tey dama gis journal bi di Le Quotidien xëy titré def Sonko un procureur en campagne. Ndax gis nañu à chaque fois mu yëkkati di def li nga xam nag moo di ay accusation. Ba tey journal bay wax ak li nga xam nag moo di menace, waaye tamit mi ngi def li nga xam nag moom lañ duppee des invectives. Donc moom jàpp na ni carrément taxawaay bi nga xam ne moom la procureur waroon am, moom la Sonko taxawee ci li nga xam nag moo di ci campagne bi, maanaam di accuser nit, parce que dégg nañ bu baax a baax kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko rek ci Farba Ngom, compte boo xam ne am na 1000 milliards. Ba mu jàpp na ni carrément révélation yi muy def Ousmane Sonko, taxawaay procureur waroon am moom la taxaw ci koo xam tey ji da ngaa nekk candidat ci élection législative yi ñuy dëgmal.
Oui, xam nga Ousmane Sonko, en plus d'être un premier ministre, dafa nekk koo xamante ne c'est un président de parti, ba pare jiite liste bu parti Pastef wala coalition Pastef ci élection yi nga xam ne ci lañ jëm. Léegi su waxee, dañuy xool est-ce que li mu wax am na wala amul. Bu fekkee amul, mais képp koo xam ne dañ laa tudd ci loo xam ne du yoon, mais am nga droit topp ko ci kanamu yoon. Léegi Ousmane Sonko su waxee li muy wax, dañuy dem xool ba xam li mu wax lu am la wala lu ay mbir la yoo xam ne peut-être daf ko créer. Mooy li xew si la mooy gouvernement bu yees bii nga xam ne moom mooy chef gouvernement bi. Biñ ko tegee, dafa am liggéey boo xam ne dañ koo def, am lu bari loo xam ne dañ koo saytu. Mais xam nga li tax mu am confort mën a toog ne diw moo def lii wala diw moo def lii? Ñi fi jógee dañoo jubul. Xam nga si loolu mooy problème bi, mooy yow ñi ngay waxal. Ñooñu, Sénégalais yëpp xam nañ ni ñii dañ doon def du n'importe quoi dans ce pays. Li muy wax, mais li mu yàgg wax la, amul dara lu si bees. Xam nga Ousmane Sonko xaarul ba nekk premier ministre soog a toog naan non, gars yi dañ doon détourner xaalis beeg, dañ doon def nangam ak nangam. Ba mu nekkee opposant la ko commencé def. Et am na loo xam ne nag personnalité am la, noonu la mel, il est comme ça, il a toujours politique, noonu la ko yàgg a defee. D'ailleurs bi muy nekk ci opposition bi, beaucoup de gens disaient non, il doit arrêter de parler comme ça, warul wax lii wala lii, même su ko xamee waru ko wax. Mais ça, c'est un style propre de Ousmane Sonko, mooy li mu gëm, li mu gis ne lii ay toj-toj la yoo xam ne ay nit dañ ko def. D'ailleurs, mais Ousmane Sonko ni mu gën a feeñee au Sénégal, mais moom mooy dénonciation. À chaque fois loo xamante ne gis na ay nit def ko ci ay toj-toj, moo xam ñu ay rapport épingle la, mu génne toog ci conférence de presse jàkkaarloog sénégalais ne leen diw moo def nangam ak nangam. Yu bëri mu def ko fi, bind fi ay livre, bind fi ci pétrole ak gaz. Moo tax démb bi ma gisee benn waaye di ko weddi ci ay waxi pétrole ak gaz, ma ne ko: yow nit ki bind ci livre ci pétrole ak gaz, nga ne da nga koy weddi, yow lan nga bind? Lan nga bind yow ci lan? Mais quelqu'un qui écrit un livre ci pétrole ak gaz, sëñ bi, kooku mën na war na ci wax après nga ne da nga am loo ko ci expliquer. Sénégal suñu problème léegi mooy da ngay gis ab élève CI boo xamante ne ab professeur bu agrégé wax ba pare mu ne ko waxoo dëgg. Et pour man foofu la problème bi nekk, mooy nit ki dafa am itam loo xam ne da nga koy nangul ne lii c'est quelque chose boo xam ne moom dafa am lu mu ci xam, am lu mu ci jot a wane. Et lam ci waxoon démb ak bërki démb ba tey kenn mënu ko cee dindi. Léegi nag xam nga si la man dama koy déglu mu wax am na ku yor compte 1000 milliards. Am na ku def nangam, am na ku def nangam. Dama koy seetaan ba pare tëdd ji nelaw sans souci. Mais am na ñoo xam ne bu ñu déggee loolu, ça va pas lépp du leen neex. Parce que ñoom xam nañ ñoom la ñuy waxal. Yow si laa wax ji boo ko déggee du la déranger. Wax ji du déranger Vito. Mais am na ñoo xam ne bu ñu déggee waa ji di wax, xoolal rek ñi ngay dégg ñu naan non, waa ji dafa war a bàyyi wax ji, li muy wax, li muy wax. Lan moo la déranger wax ji bu dee defoo? Su dee yow yoroo compte 1000 milliards, su waa ji naan daa am ñu yor compte 1000 milliards, mais sëñ bi lu mu lay déranger? Moo da ngay gis ñoo xam ne dañuy génn di wax non, il doit pas dire ça, li muy wax nii, li muy wax nii. Boo ma waxee quotidien, man du ma wax quotidien, man Madiambal Diagne laay wax.
Di ñëw si kaw moom léegi léegi.
Ah mais boo nee quotidien, moom la, moom moo bind. C'est Madiambal Diagne. C'est quelqu'un boo xamante ne nii sëñ bi il a toujours, mais xam nga lan mooy problème bi actuellement? Ce régime là dañ koo jox pouvoir, mais daanaka pouvoir bi ñu ko jox dafa des. Et déjà législative yi ñu jëm, problème boobu la war a régler. Mooy ñoom jox nañ leen pouvoir, mais am na loo xam ne mënaguñ ko. Mooy tey jii réew mi ñu nekk, ministre yi fi newoon kenn mënu leen a convoquer. C'est ça le problème, et loolu moom mooy ralentir reddition des comptes bi ak ni nga xam ne noonu la war a demee. Mais une fois que ñu régler ces problèmes là, jàpp naa ne mais dootul nekk ci ay mbiru toog di wax, mais ci jëf lay doon. Mooy ku ci nekk ci ñoom doo toog premier ministre toog ci campagne naan ay kii def na lii ak kii def na lee. Dañ leen di woo ci kanamu yoon, ñu leeral ko. Jugement ak la ñuy wax ci tribunal moom mooy tax nit ñi am information ci ku ci nekk, lan lañ ko toppee ak lan lañ ko condamné. Sénégalais yi mën ci am lu leer. Mais Sénégalais yi xam nañ ce qui se passe, xam nañ ne ay nit ñoo fi nekkoon ñoo xam dañ doon caxat caxatee alalu réew mi, dañ doon sàcc xaalisu sénégalais yi. Et loolu c'est un problème boo xam ne sénégalais ñoo la ko gën a xam. Politiciens dañ doon sàcc ñu xaalis, loolu du information ci sénégalais yi.
Du information moom.
Donc waa léegi lan moo tax loolu ñu ñëpp ñu yàgg kaa xam? Et puis ñu nekk ci opposition bi, am ñoo xam ne Soo arrière tuuti quelques weer si ginnaaw, dañ doon wax la même chose. Mais aujourd'hui, quand Ousmane Sonko le dit, ñu ne ko li ngay wax amul.
Wala des fois des fois nu naan ko droit de réserve en tant que premier ministre et cetera.
Pourtant c'est lan mooy c'est quoi doit, mais xam nga tappale yooyu moo ñu yàgg sonal quoi. Mais yow nit nan lañu leen di dénkee yëfu Sénégalais yëpp, ngeen dem nekk seen ruq naan da ngeen di xam ay, mais ku def toj-toj dañ ko war a wax ci kaw, jàpp la, yóbbu la ci kanamu yoon, traduire la en justice.
Hôpital Ourossogui bi mi ngi nii, ban koy tabax secret défense doon ko def.
Ay secret défense, loo wax ñu ne secret, foo dégg secret, secret sàcc kase xola, foo dégg ay homme d'état wak non da ngaa war a nekk homme d'état, sàcc kase, sàcc sàcc, da ngay log ma log ñu noppi, point.
Hôpital. Homme
Secret d'état.
Secret d'état loolu la, mooy damay log nga ma log ñu noppi, suñu waxee ñu ne non, ñun ay homme d'état lañu, mais di nga am nekk homme d'état kay.
Saa homme d'état daa
Bu dee dóor nañ ci milliards yi jox la nga téye, doo nekk homme d'état.
homme d'état daa am boroom nag.
Mooy homme d'état.
Daa non daa am dafa am ku ni moom homme d'état la, moo tax du wax.
Man homme d'état la.
Moo tax du wax kii nii. Ni la ko waxee parce que man homme d'état laa. Sëgg na continuer.
Waaw, loolu moo tax boo dee homme d'état mën la daa am ñu ko moom.
Mais homme d'état moom day buruxlu rek, xamul sa lu xew. Xam nga dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy sax original yi, mais am ñoo xam ne non, mais c'est extra. Mais xam nga si la réew mi fi mu toll nii, li ñun li ñu man li sama priorité en tout cas mooy donner des moyens à ce régime là yi tax ñu mën a def reddition des comptes comme ni mu waree. Que cet argent là, 1000 milliards am na wala amul, ndax am na kuñ ci fekk ci compte am am déet. Waaw, mais on leur donne les moyens, on verra après. Ñi ñu war a woo ci kanamu yoon, bu ñu leen woowee ci kanamu yoon, dinañ xam ndax mbirum 1000 milliards am na am déet. Li nga xam ne mi ngi koy def ci ay révélation. Et puis tappalekat, maanaam Sénégal tappale gu bëri moom moo fi yàggoon am. Moo tax nga doon dégg ay non ay xawma secret de, mais gars yi loo wax ñu ne secret, secret yoo xam ne yéen seen i toj-toj ngeen di def, ngeen ne yéen kenn du ko wax. Xam nga ñi dañoo nappoon Sénégalais, parce que yow mënoo nekk dëkk ci sàcc, ku la ne sàcc nga ne ko non non, léegi waxuñu ñoom duñ sàcc de, non weddiwuñ ay sàcc lañ, mais non waroo kaa wax. Ñun ay sàcc lañ, mais waroo kaa wax. Moo laa leen wax keroog ne la sàcc bi ñu jàppoon dafa nañ ko jëlal taxi. Léegi sàcc yi ñooy imposé quoi, ñoom na lañ leen war a traité. Donc gëm naa ne buñ jógee ci lii ba ñoom ñu am moyen wu mën a topp nit yoon ci justice, mais dinañ xam clairement ñan ñoo nekkoon di def toto yooyu yëpp. Mais li ma leer ba leer mooy umpul benn Sénégalais et que du choqué benn Sénégalais ñu ne la xaalis réew mi am na nit yoo xam ne dañ ko doon détourné di ko dugal ci ay compte, loolu koy jaaxalul kenn.
Vraiment te kon yow li nga dugal sa poche nii fas yéene woo ma ci may.
Non, bàyyi mun naa la mayaat, garaawul.
Non Vito, taxawal.
Xam nga moom moo ñu njëkk a feebar tamit.
Waaw, xam nga yow man maa la njëkk a feebar.
Waaw.
Moom paquet bi nga ko jox daf ko dugal ci poosam, fas yéene wu ci may kenn.
Non, garaawul, dinaa la jëndal buñ pare. Loolu doo fa dinaa la jox ci médicament bi.
Man gedd naa yàgg na. Saa waay, man maa gedd. Vito moom mi ngi koy junj léegi.
Yàlla baax na.
Ma
Lu xew?
Vito kay àggale émission bi. Man war naa toog fii Mariam naan ma sa yére beeg pass bi dañoo niroo.
Lan moo xew? Yére beeg passe bi. Waaw, pourtant non mais non, jaune yi bokkul, jaune yi bokkul.
Jaune bi. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf.
Ah, jeune yi.
Le jaune moutarde la, li jaune poussin.
Ba mooy jaune poussin.
Waaw.
Non, kii du jaune moutarde. Yow looy def ni nu bëgg ma wax damaa niroog moutarde. Iboo ma ko wax léegi nga bëgg si delluwaat. Saa respecté leen ma waaye.
Waaw. Te nag li ma jaaxal ci sànce bi, ci kaw rek la rafetee.
Parce que si kaw rek ay feeñ.
Yaa ngi mel
Ca kaw rek la rafetee. Ay bu ñu xamoon, ay bu ñu xamoon li ne ci suuf.
yaa ngi mel ni
Kii du ëmb si turu mukk.
yaa ngi mel ni njabootu Anta Babacar gi de.
Ah, ay bu ñu xamoon li ne ci suuf.
Moom mii di génnee pas yi benn par benn di lekk nag. Xoolal xoolal lii.
Ah waaye garaawul. Non, mais sujet bu nekk ak benn passé. Sujet bu nekk ak benn passé.
Sujet bu nekk.
Xam nga Ousmane, discours bu nekk ak benn passé. Te ñun suñu discours moom, waaw, c'est sûr, c'est sûr.
Non, mais dëkk bi ñëpp a soj. Da lay soulager soj bi quoi.
Waaw, doo may ñaar foofu.
Changement de climat bi ak
May ma ñaar ñaar.
Mënuma ko de.
bon may ko gaynde may
Waaw, léegi dagal ma, dagal ma. Jërëjëf. Vito moom moo dafa am Madiambal mooy journal L'Obs bi.
Oui.
Le Quotidien. Tey Libération dafa xëy.